Voilà, amis internautes yi ñu suivre seen site préféré Sénégal 7 TV, tey nag ñu ngi fii ci foire internationale de Dakar. Bi ñu fi ñëwee nag, ñu daje ki nga xam ni kenn dutu ko présenté au niveau national et même au niveau international, muy Mame Gor Diazaka. Mame Gor, na nga def?
Mais maa ngi fi, maa ngi sant, alhamdulilah.
Maam, tey da nga ñëw fii ci foire bi, lan moo la fi indi nii tey?
Waaw, tey nag dama ñëwoon seet si organisation bi, seet suma frère Maxu Subatel, parce que boo xoolee tey jii ñoom ñoo gagné marché spectacle yi fi war a am. Xam nga nag ren nag ma bokk ci ñi nga xam ne dañ fi war a jouer, incha Allah, le 13 vendredi. Donc ma ñëwoon nag pour def spot bi en même temps defaale visite, xoolaale xam nga li xew ci foire bi.
D'après li nga xam ni moo jëm ci maanaam information yi nga xam ni jot nañ ko par rapport ak dëkk bi ni muy doxee, xam nga ci méttiwaay bi, xam nga nit ñi neen dañu sonn, xaalis amul, ñu organiser te foire ku ko dégg ku ne xam na ni bon, non seulement ay contact partenariat dina fi am, mais ñëw jënd yóbbu sa kër wala jënd dem jaaywaat da ciy am solo. Yow loolu nan nga ko mën a jàngate?
Mais man ni ma ko mën a jàngate mooy boo xoolee année yi passé, bu ren bi moo ëpp affluence. Ren bi ma fi ñëwee sax man ci foire bi dama tiit parce que y a du monde. Donc gis naa ni sénégalais yaa ngi ñëw bu baax, te ci fin du mois lañ nekk. Gars yi fi mu toll nii ñu ci bëri fayeeku nañ. Donc gisuma nii daal métti bi gars yi, méttiwaay bi gars yi di wax, gisuma ko, parce que maa ngi gis ni ku nekk ngi gàddu mbuus di dem di ñëw. Donc li ñuy ñaan rek moom mooy marchandise yi gars yi bañ ko seeral, yombal ko ba Sénégal bu nekk mën ci am accès.
Maam, da nga wax gars yi fayeeku nañu. Bu ñu gars yi fayeeku nañu, mu mel ni par exemple salariés yi ngay waxal, sénégalais yi nga xam ni maanaam ay góorgóorlu lañu, ñooñu est-ce que yow bàyyi nga leen xel?
Mais ñi liggéeyul ñoo ëpp xaalis ñiy liggéey. Xam nga sëñ Fallou Mbacké daf daan wax naan gàttu wërsëg ak pauvreté mu ngi tàmbalee ci nga xam ñaata ngay fayeeku par weer. Donc ñi def business, xam nga tey jii ñi ñëw fii ci foire bi yëpp nekkul ñi nga xam ni ñooy fayeeku weer kese. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw jënd marchandise dem jaayiwaat. Donc loolu moo tax ma ni ñi nga xam ne dañu indi marchandise nañu fexe ba yombal ko ba nga xam ni yenn gars yi dinañ ci mën a jot, mën a dugg, parce que tamit foire bi Dakar la nekk, mais am na ñoo xam ci région yi la ñuy jógee di ñëw fii. Donc ñooñu dañu war a mën a ñëw jënd marchandise mu yomb ci ñoom, ñu mën a yegg Louga wala ñu yegg Saint-Louis wala ñu yegg Casamance wala xam nga jaayaat ko quoi. Donc nag loolu moom moo tax ñu ne na ko gars yi fexe ba nga xam ni marchandise bi bu yombee moo gën.
Sa biir wax da nga ni ñi liggéeyul ñu ëpp xaalis ñiy fayeeku, si ban contexte?
Waaw, mooy ci business, mooy tey jii bu ñuy wax liggéeyuñu, xam nga Sénégal li ñu tuddee liggéey mooy kuy xëy du lundi, du premier au 31 wala du premier au 30 di liggéey, bu weer dee ñu fay la salaire. Mais am na ñoo xam ni c'est des hommes d'affaires, dañuy dugalante, génnalante, jaay fii, xam nga rangu fii. Yow da ngay gis Sandaga booy fa nekk di rangu, da ngay ñëw gis benn client nga dem rangu benn jean, ñëw jaay ko jean bi nga am ci 3000, 3000 fa 3000 chaque jour, weer bi da ñaata la? Xam nga tu as 90 000. Donc te doo ci yem, bu fekkee ni jaay nga lu mat 10 jean ci jour bi, tu as 30 000 par jour. Donc loolu moo tax ma ne la ñi nga xam ne ñooy dugalante génnalante, ñu ngi ñooñu ñu ngi am dara. Boo xoolee tamit ñi nga xam ne métier lañ yor, doon ay mécanicien, ñi nekk ay maçon, ñi nekk tey jii boo xoolee Dakar immeuble yaa ngi jóg. Gars yi dañ naan dëkk bi amul xaalis, ñu doyluwul ñoo fi am, mais dëkk bi man pour man am na moo ni, parce que immeuble yaa ngi jóg, gars yaa ngi liggéey, xam nga kenn xiifu fi ba xiif di la rey. Donc gars yaa ngi am dara quoi. Donc je pense que ni tey dëgg la bu méttee mun nañ ko wax, mais nag bu ñuy gars yi li ñuy tuddee méttiwaay à l'extrême, man pour man demeewul noonu quoi. Gars yi fi mu toll nii am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Mais nag réew noonu la, il faut mu am ñu nekk ci suuf, am ñu digg nekk ci digg bi, am ñu nekk ci kaw. Ñëpp bëgg a dem kaw, mais suuf mënul ñàkki gars yi.
Mais est-ce que ñu nekk ci kaw ñu ngi gës ñu nekk ci suuf?
Ah, loolu nag xam nga ça dépend ci xol yi, parce que bu la Yàlla dimbalee nga nekk nit koo xam ni Yàlla jàppale na la nga mën am loo mën a bokk ak nit ñi, nga bokk ak nit ñi moo gën. C'est le conseil que je donne ci ñi nga xam ne tey Yàlla dimbali na leen, ñi nga xam ne mën nañ seen bopp, mën a jàppale wala mën a gersu, ñu gersu ñi nga xam ne ñoo leen ëpp doole. Te ñi nga xam ne tamit dañ leen ëpp doole tamit ñu wekk, parce que ni ñu koy waxee mooy woyoon naa fi benn way ma ne bu la Yàlla jiitalee da ngay yërëm ñi nga jiite, mais yow mi ñu jiite tamit nga wekki la jiite. Parce que nit tamit ci àddina bu fekkee ni yow ñi nga xam ni dañ la ëppalee wala ñi nga xam ne nit ñi dañu jàpp ni ñoo la ëppale, joxoo leen yenn cër yi, donc ñoom du ñu am ci mën ci yow yërmande pour mën la dimbali. Voilà, loolu la quoi.
Ci loolu la ñuy rebondir. L'actualité bi nga xam ne moo dominé temps yi ci biir ci dëkk bi mooy métti bu dëkk bi métti, ba tax na ñu ci bari ci ndaw ñi xaddi utali li nga xam ne rek mooy Barça wala Barsaq, ba ñu natt ci ay maanaam ay décès, ñoo xam ne faatu nañ ci, loru nañ ci, ñàkk seen bakkan. Yow, en tant que boo leader laa la mën a wax actuellement d'opinion, wala en tant que porteur de voix, yow ban message nga mën a yeggee ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi?
Waaw, message bi may wax rek moom mooy xale yi, mooy nit da ngay gëm Yàlla, parce que tamit man dama fi gisul lu fi jar. Tubaab yi, boo demee seen dëkk yi, da ngay dox ci mbedd mi, tubaab yi ñoo lay dogaale di la ñaan naa laan: "Monsieur, dama bëgg nga may ma jënd cigarette, wala dama bëgg nga may ma jënd café." Donc tey jii li xew Sénégal moo xew fépp, te yaakaar naa ni sax Sénégal moo tane, parce que fii au moins mën nga jël taabal lal ko ci, mais dëkk tubaab bi sañoo loolu. Est-ce que comprendre la? Donc nag nit ñi, il faut ñu conscientiser leen, xam nga. Te tey jii boo xoolee mbënn mi ni mu daan mel Sénégal, léegi wàññeeku na, parce que boo xoolee gaal bi nga xam ni moom la ñu wax ni moo daanu, mu am ñu ci faatu, bien vrai que ni am na ay Sénégalais, mais boo xoolee suñu voisins yi ñoo ci ëppale quoi, parce que ci yeneen dëkk la jógee. Donc nañu gars yi gën a serré contrôle bi, di xool plage yi gars yi war di mun di déparé. En même temps tamit xale yi tamit ñu xam ni géej amul branche, nit da ngay gëm Yàlla quoi, parce que tubaab yi, xam nga, tey jii dara nekkul seen dëkk yi loo xam ne nekkul suñu dëkk yi. Peut-être ñoom civisme la ñu ëppal, mooy tey jii tubaab du saw ci mbedd, tubaab du sànni mbali ci mbedd. Il faut ñu changer suñu jikko yi pour suñu, parce que Sénégalais boo gis mu jógee fii wala Africain bu fi jógee, bu demee ci réewu tubaab yi, li muy jëkk a def mooy taxaw ci tali yi di photo wu, te tali yooyu bu salte woon kenn du fa photo wu. Donc nag il faut que ñun ñu defar suñu jikko yi, defar lépp ba ku nekk xam nga mën a gis sa bopp daal ci li nga xam ni moom la réew mi di doxee.
Ci à l'endroit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, jiital ci Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, est-ce que jotul tamit ñu gestu, même bu fekkee gestu na leen, ñu gën a gestu ndaw ñi ba duutuñu am yéene di wuti faneen?
Ah mais dama lay wax, xam nga, tey jii président li mu mën mooy am programme ak di def programme ak di teg ay jalons, mu ngi koy def. Mais nit ki nga xam ne dafa yeewu, xelam nekk ci dugg ci géej gi mu dem, am na ñoo xam ne rab moo leen ci dugal, am na ñoo xam ne dañu xam nga, c'est que doo comprendre kenn ku nekk lan moo ko tax a jóg. Est-ce que comprendre la? Mais daal président moom mun naa la, boo demoon États-Unis, boo demee tey ji États-Unis, da ngay xam nga fii dañuy wax mbënn mi, mais États-Unis ay fusillade moo fay am, ay nit dañuy jékki-jékki rek taxaw, fetal yi tàkkandoo, ñu rey ay trentaine de personnes. Si yaa pas yëgoon nga fi genre acte terroriste boobu ñu doon wax, benn nit boo xam ne dafa xëy rek dem ci benn jàkka di rey nit yi. Donc li xew fii moo xew fépp ci àddina bi. Donc foo fekk ñu conscient, am na ñu conscient wul. Foo fekk ñu baax, am di nga am na ñoo xam ne ñu bon lañ. Donc ñun li may conseillé nit ñi daal moom mooy Sénégal daal sawaay am na jàmm, am na salaam. Toog sa dëkk liggéey, boo ko mënee def ko. Soo amul liggéey, nga jéem a jaay ak jënd. Fii tey jii boo jógee ci boutique bi fii léegi jënd fi benn potu Nescafé à 2000 francs wala à 1500 francs, mais soo ko solee jaay ko 10 dërëm, 10 dërëm day jar, te café ñëpp ko bëgg, day jar, da ngay am mooni. Mais Sénégalais ci boppam ñu bëri bëgguñu jaay. Koo ni nii mu ne man dama xeeb loolu. Yow da nga bëgg am teraanga ba pare di xeeb. Donc loolu moom mooy sonal yenn gars yi. Mais li xew fii moo xew fépp ci àddina bi, encore une fois. Donc nag man conseil bi nga xam ne moom laay jox sumay rak, di ko jox sumay doom, di ko jox sumay jarbaat, ñu xam ne réew mi réew xale moo koy mujjee. Di dem ci géej gi di rey sa bopp, dara jaru ko. Donc dañ toog fii liggéey. Yow yaa ngi nii, tu es jeune, yaa ngi fii di liggéey, yor sa caméra, li ngay def nii sa morom yëpp war nañ ko mën. Voilà, donc nag nañu xool ci ñi nga xam ne ñoo ngi fi nekk di liggéey, voilà.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di gërëm d'abord le président Macky Sall, ndax délégation bu rëy bi nga xam ne moom la yónni tey, ki ko jiitee di ministre de la Culture, di représenter ministre du Commerce. Maa ngi gërëm Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur du CICES. Maa ngi gërëm sama collaborateur yi nga xam ne ñoom ñëpp laa àndal ci SISCOM. Maa ngi gërëm suñu partenaire Subatel. Tey nag ñi ngi doon seetaan léegi cérémonie d'ouverture 28e FITAC de Dakar. Cérémonie bi ñu def ko cérémonie boo xam ni tey, macha Allah, Pape Diouf way na, Modou Lo bàkku na, Bakane Seck tëgg na, Dieyla way na, majorité di fecc nañu. Ñu bari daal ñoo xam ne yàgg nañoo seetaan foire bi, ñu bari tey taxaw nañ daal di témoigner ni cérémonie bi bu mosee amit bariwul lu mu fi am. Foire bi nag, ni cérémonie bii demee rek noonu la foire bi di demee. Yàlla dafa def Siscom dem ba dajeek foire de Dakar, ñu am partenaire muy Subatel. Ñu ñëw fii nag nga xam ne mooy foire de Dakar. Lenn lañ ñu fi sant, mooy defaraat foire bi ba mu méngoog foire yi nga xam ne nii mooy am ci àdduna bi. Ñun nag defar nañ un café avec, defar nañ réussite, defar nañ yeneen ak yeneen ñu bari lu nit ñi xamul. Ni ñu defaree yooyu rek la ñu bëgg a defaree foire bi. Foire nag day loo xam ne nii foo dem ci àdduna bi, tey boo demee Dubaï, foire Dubaï mooy li ëpp doole ci koom-koomu réew ma. Tey boo demee Chine, seeni foire mooy li ëpp doole ci koom-koomu réew ma. Maanaam tey bu réew doon nit, dañ naan foire mooy xolam. Donc foire de Dakar day foire boo xam ne nii ñun dañ ko am te Afrique ñu bari bëgg nañ ko te amuñu ko. Foire de Dakar mooy événement commercial bi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest. Foire de Dakar, 1 million ba 1,5 million de personnes dinañ fi ñëw at mu jot. Foire de Dakar dina am lu mat 2000 exposants yoo xam ne ñu ngi jóge ci 33 réew. Lu mel noonu boo ko amee da nga koy defar. Benn moment nag demoon na ba amoon na ay rëq-rëq, ñu ni daal bruit bi, maanaam coow li dafa bari, désordre bi, ñàkk organisation bi dafa bari. Donc mesures yi ñu indi yépp ren, muy kenn tëggul tama, kenn exposé wul ci mbedd mi, kenn indi fi stand bu ñaaw, kenn defu fi désordre, kenn defu fi bordel. Leen rek lañ ci jublu, mooy defaraat foire bi ba àdduna bi fu nit jóge rek bu ñu ñëwee fi ñu naw Sénégal. Tey sponsor yi jóge woon ci foire bi yépp, bi Siscom waxee ak ñoom, ñëwaat nañu. Bu ngeen doxee ci allée principale bi, da ngeen fi gis marque yépp. Samsung mi ngi fi, Wari mi ngi fi, ñëpp a ngi fi. Maanaam toutes les grandes marques yi ngeen xamoon, Orange ngi fi, ñëpp a ngi fi. Donc loolu li tax, parce que dañu engagé wax leen ni leen naqaroon ci foire bi yëpp dinañ ko dindi. Dinañ def foire aux normes internationales boo xam ne du am bruit, du am nuisance sonore, du am vente à la sauvette, du am exposition anarchique, et cetera. Donc ñi ñëw ci jour ci kii bi yëpp, même presse bi nga xam ne d'habitude dañuy critiquer, ñëpp reconnaître nañ ni foire bi musta am foire bu mel ni moom. Ñi ngi invité Sénégalais yëpp, wax leen ñu ñëw ci foire bi parce que ñoom moom seen foire. Dina am nag événementiel boo xam ne Subatel moo koy organiser, boo xam ne kenn mësu koo gis. Foire bi en 10 jours dina am 50 concerts, 50 concerts dina am ci foire bi. Loolu kenn mësu koo gis ci àdduna. Maanaam bis bu ne dina am cinq concerts ci biir foire bi. Scène bi nga xam ni moom la ñu teg pour def ci concert bi, jàpp naa ne bu mosee tegu ci Sénégal it bariwul. Son et lumière bi ñu fi nar a indi pour animer loolu, bu mosee am ci Sénégal it bariwul. Bu loolu wéyee, LED yi ñu ak panneau numérique yi ñu def ci foire bii, panneau publicitaire yi ñu fi def, aménagement yi ñu fi def, place du sponsor du jour bi nga xam ni macha Allah, ku fi ñëw ñëpp, xale yi ñëpp a ngi ñëw di def ay selfie ak di def ay WhatsApp ak di def ay Snapchat. Yooyu yëpp dafa wane ni foire bi macha Allah ñu ngi koy soppi. Sécurité bi fi am aussi, nga xam ni dem beeg dikk beeg yëpp nit ñi gérer nañ ko, gendarmerie macha Allah taxawee ni mu war a taxawee. Maanaam daal ren dañ leen bëgg a jox un événement exceptionnel. Bëgg nañ Sénégalais yëpp ñëw teew.